Góor ñoo xam ne mënunoo fanle. Soo yee seen nopp cukkunduur leen, wax leen dara, jël dur góor dugal ko seen kii, lu nu xamoon ci àdduna dinañ la ko wax ci kërug àdduna. Am na.
Papa, teel na de, minuit jotagul.
Am na de, li ma la wax kenn mënu koo dindi de.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Engagé, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Bienvenue ci plateau Gis Gis sur Sen TV.
Merci beaucoup Sophia, maa ngi lay fay.
Am nga jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Maa ngi nuyu sama ñaari papa yi ma fekk. Di nuyu tata bi ak sama frère bi.
Ki xale bu ndaw Bato yi.
Maa ngi lay nuyu.
Ki xale bu barke borom Tuubaa, kii xale bu ndaw la.
Waaw, wax leen père.
Ba nu nekkee fële ancienne maison, moom moo yoroon rubrique ado.
Père nga ni père.
Dama ko jox respect rek ak ni mu yiwee quoi.
Mais ni mu def fee dara nekku ci.
Kii gune gu ndaw la.
Neen tata ba mu neex
Waaw, kii gune gu ndaw la.
Sama tata nga moom.
Waaw.
Tata.
Nit mag na tantam.
Waaw, mais bu doon sa jabaru mag tey sa tata.
Sama tata la.
Tantam. Man am na sama tante yoo
Bu nekkee sama rakku yaay, sama tata nga.
Kii ni mu ah dara newu ci, waaye na mu ko waxee, kii xam nga ne kii moo mag.
Am na sama tante yoo xam ne maa leen mag.
Kii moo mag kii.
Jërëjëf père.
Ah, man xam ne man mi koo xam yow nga xam ko, yow kii moo mag.
Am na sama tante yoo xam ne maa leen
Kii moo mag kii.
Kii mën na maa jur.
Ah, kan?
Bu Bu caméra yi fayoon, mu wax aasam, ma wax sama aas, kii mën na ma jur.
Nga ne kii mën na laa jur.
Yow sa tëstan bi.
Yaa jur.
Sa tëstan bi.
Non, gisoo sama tëstan nag.
Génnal ci loolu.
Gisoo sama tëstan.
Engagé, génnal
Man sa col bi laa gis ak sa grand bi ma woowee la tata.
Waaw, parce que dama kii rek.
Mais papa, papa, kii mooy engagé xale bi mi kaay defal ndànk.
Mais père, loolu du sujet, loolu du sujet.
Xale bi.
Gis nga sa xaftaan bii.
Loolu du sujet.
Sa xaftaan bii.
Waaw.
Làq na lu ne. Muuraayam bii muur na lu ne.
Waaw, mais loolu du Mais père, loolu du sujet bi.
Nangu nga wala nangu? Dama ne sa xaftaan bii làq na lu ne.
Sujet bi mooy nañu waxtaan ci li nga doon wax sànq.
Yow sa muuraay bii muur na lu ne.
Kii tata laa koy woowee.
Man waxuma loolu, ndax nangu nga wala?
Tata laa koy woowee. Moom sama tata Ku xool grand waaw, cër la rek, cër la rek.
Dama ne ndax nangu nga wala?
Peut-être père moo ko jël réyal ko, mais man cër laa ko jox rek. Y a rien de mal pour man.
Yow yaa ko mag de.
Waaye doo mag sa mag. Lu tax ñu wax loolu?
Déet, non.
Papa.
Man am na sama tante yoo xam ne maa leen mag.
ñu continuer.
Tata laa lay woowee.
Jeex na tàkk.
Tata laa lay woowee.
Absolument.
Déedéet, non, da ngaa làqu ji foofu rek, mais jëloo woo ko woon noonu. Da ngaa yaakaar ne sa mère rek. Déedéet, non, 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 non.
Jaxase
Waa léegi yow noo tudd?
Moo ma mag.
Wuy ko, wuy père.
Noo tudd?
Yéen ñëpp.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Aw, mais ñu gën ma xam ci engagé.
Mara day taali. Lu toll ne Cheikh naa Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw.
Sant Aaw.
Tere la.
Di Haalpulaar. Ah, am na boog Haalpulaar.
Haalpulaar pire la.
Waa, jeex na.
Bu tuddee boppam lan?
Nga jël ak ni Haalpulaar gëmee sunu borom. Gëm boppam. Ay sëriñ ñoonu am dëkk nanu am.
Mais père, li nga wax ak li ma wax, ça n'a rien à voir.
Ah kay.
Lii sama tur la boo xam ne
Lan moo tax nga yàq sa tur naan engagé?
Benn la. Ni ngeen gëmee sunu borom.
Dañ ci engagé
Da nga engagé ci yàlla.
Dama la ne ñeme ngaa dem ci waawoon.
Père, toogal ñu wax ci point bi.
Jàkkaarloog sëñ Babacar Sy.
Bul génn point bi, toogal ma ne ko
ñeme ngaa dem ci waawoon jàkkaarloog sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi. Mu ne
Ah, bul dugg ci sama waaj nag. Bul dugg ci sama waaj.
Lan moo tax attanu bokk tur? Lan moo tax? Lan moo tax du ma dugg? Dama ne waxuma loolu.
Man la Cheikh Tidiane, ñu gën maa xam ci engagé.
Déglu ma ma eggale.
Yow rek laay déglu.
Ndiogu Gueye Babou Mbenda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Adja Bitu Loxo Diop, maa ngi lay nuyu.
Tey dañu nekk ci point bu am solo.
Fii gan nga fi.
Ngay jël gan laa fi, moo tax mu bëgg a wax li ma war a wax te dem.
C'est la première Non, non, kër gi amoo ci dara.
Mi fi toog chaque jour.
Waaw, non, gan nga fi. Non.
Léegi nag ci loolu.
Dama ne gan nga fi.
May ma wax as tuut.
Non, gan nga fi.
Gan laa fi, moo may ma as tuut.
Dama ne Tukulóor bu toll nii.
Engagé wu bëgg naa.
Ah non, père nii.
Tukulóor bu toll nii sant aaw mel ni kii bee boo nga yokk, mais yow doo dem, du ma dem.
Jàmbur nga nekk.
Du ma ko déedéet. Dama ne tukulóor bu toll nii sant aaw doon ay sëriñ, ëlbatiku nu tuddee ko tur wiin ko tuddee, mu ne engagé lu muy engagé.
Maa ngi Mais
Ci yoonu yàlla.
Ah, dafa engagé Sëñ Babacar Sy nag.
Déet, waxul de, ni mu waxee rek.
Ci yoonu
Waaw, yow yaa koy waxal.
Waaw.
Papa, toogal, bul énervé papa.
Non.
Mais papa, kaay ma wax la.
Papa, toogal, bul énervé.
Batu, maa ngi ñëw.
Dama koy garaawal.
Wax la loo xamul.
Yaa ngi ñu la woowee.
Kaay ma wax la loo xamul.
Kan? Déedéet, déedéet, déedéet. Wax leen père ba mu neex leen.
Waaw, oui.
Sens bi ngeen ko waxee xam naa kii nag bokkul.
Oui, ma.
Dama koo dàq ca batoli ndax moo mag batoli, mu daw wut fu mu làqu, ma fekk wa barke bor ah waaw.
Tata Batou.
Waaw, waxal, waaw.
Tata Batou, ni nga def Batou daf maa neex. Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma. Kii mooy engagé, xale yi dañ ko bëgg de.
Engagé. Xale yi, yéen ñi bëgg engagé ñëpp, benn baat rek laa leen di laaj.
Muy?
Lan mooy batoli?
Batu lii la tudd.
Eh, génn ci rek.
Batu.
Génn ci.
Batu.
Génn ci.
Bato.
Wala da nga koy jàppale.
Wax la dëgg.
Lan mooy batoli?
Waaw, dama koy jàppale.
Lan mooy batoli? Yow mi sant aw doon ab sëriñ.
Xaw ma luy batu.
Lu si yoonam ci turu jàmbur sax.
Mu jeex.
Du ma sa morom.
Lu sayoon ci turu jàmbur.
Du ma sa morom.
Waaye Batuli rek wàllum Batuli rek, Batuli du ma sa morom.
Dama ne xamoo Batuli.
Sama tur bi dafa màgg nag.
Lool Waaw.
Sama tur bi. Laa ilaaha illallah.
Jigéen joo xam ne dafa sell sell ba du gis
Nii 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 jël temps bi. Man l'accident laa fi am. Nuyoo naa pare.
Yow maa ngi ñëw ci yow. Su ma jógee ci Mouhamed ak Batuli ñëw ci yow. Papa, li tax nga sute Mouhamed, sute Batuli, ñëw ba ci engagé ko?
Bëgg ma engagé wu.
Mohamed waxagul safaan bi.
Waaw, kii dafa nuyoo rek nga engagé ko.
Mohamed waxagul dara di.
Père, dama ragal ku ñëw ci émission bi da lay siis. Man loolu jaaxal na ma trop.
Sa yoon nekkul ci
Moom day siis nit ñi quoi.
Yow xam nga
Benn waay woon na ko ne ko li la des si émission boo si jugul maa maa la amee
Moom day siis, day siis nit ñi.
Waaw, déedéet, lu ma ko lu ma ko tontu, lu ma tontu waa ji.
Moom mënul accepter kenn dan loolu jaaxal
Mu jóg taxaw.
Gis nga nit ku am
Déedéet, non, yow nag kon yaa ngi bëgg a naa Lan laa ko tontu?
Nit ku am xam-xam Nit ku am xam-xam ba dëgg du fekkee waxtaan.
Waa ji Waa ji, lan laa ko tontu? Waxal li ma tontu waa ji. Yow mi déglu loolu, dégg nga li ma
Nit ku am xam-xam dëgg.
Waaw.
Saa bu fekkee jotaay, bu joxee point de vue am, day bàyyi nit ñi joxe seen point de vue.
Non, kii daal Gis nga bateau. Ab sikkim du dara te mi ngi yaru sikkim, gis nga, waaw, mais xool ko, xool sikkim, mais du dara. Ndax laaj naa ko, yow mi yaru sikkim, sol bonokaare bu jekk.
Lan mooy Batuli?
Non, foofu sori na. Yow dégg nga mu wax ma loolu.
Boo may laaj, danga may laaj.
Non, waaw, dama lay laaj. Yow dégg nga ndaw sa wax ma, kii waajoo wax ma loolu. Ne ma soo jógul ma jox la nangam. Lan laa ko tontu?
Waaw, non, continuer ci Batuli bi nga doon wax. Yow rek laay dégg.
Wallaay, su delloo ci li ma ko
Ah, yow papa, yow xale du la du songe noonu.
Xale Man waa yàllay bukki laa, du ma njoowaanu tef.
Du la songe.
Dama ne waa yàllay bukki laa, du ma njoowaanu tef.
Lii waa yàllaay bukki.
Mais après nga toog ñu dugg ci thème bi.
Voilà, léegi papa, bàyyi ñu déroulé, bàyyi ñu dem ci thème bi.
Mais gan dina ñëw.
Mais taxawal bu la neexee.
Waaw, damay taxaw.
Waaw kay, taxawal.
Taxaw métti na de.
Léegi nañ jox parole Batuli.
Nga ne?
Taxaw métti na de.
Waaw, c'est parce que amoo condition physique.
Ok.
Yow xale bu tuuti bu toll yow amoo ko, yow mënoo tenir.
Engagé, mën nga bàyyi sam papa wala?
De non, dama ko koy won.
Bu bëggee taxaw ba pare moom bàjj la.
Maa la ëpp entraînement. Maa la ëpp entraînement. Waaw, maa la ëpp entraînement.
Taxawal, mën nga taxaw.
Lu neex lay lekk.
Dégg nga, ñu dem.
Di defar waaw, am hygiène de vie.
Kon mën nga taxaw ba émission bi.
Waaw, xale bu tuuti.
Papa, seet ma ci rek nga toog, bul topp xale yi.
Non, déedéet.
Non père, toogal rek.
L'essentiel dinañu may ñu wax rek. Bàyyi mu taxaw.
Barke borom Tuubaa, kii maa ko ëpp
Ci barki sëñ Habib Mbacke, toogal ci barki sëñ Habib Mbacke. Ñaan neen la ci barki sëñ Habib.
Da koo mës a gis.
Ah waaye yow rek yaa tax ma bëgg ko, yow laa dégg chaque jour ngay wax ci moom lu baax.
Waaw, bul dugg foofu. Bàyyi ma ak engagé.
Batu
Ndax doon ko ngemb bi muy ñëw, doon ko briefing. Xam naa loolu.
Kon génn naa ci.
Sa yoon nekkul ci loolu.
Kon man naa ci engagé.
Waaw, doon naa Briefing.
Man naa ci.
Tey sooy def doo sol ay dàll.
Ñu déroulé.
Waaw, ay ca déroulé.
Man Samsung laa dégg.
Safia, maa ngi kontaanaat bu baax beneen yoon.
Waaw.
Thème bi nag da nga laal sujet boo xamante ne nii actuellement sujet bu laal kër yëpp la.
Dëgg la.
Sànq Prosper dafa ne belle famille dafa dem ba nekkatul turu belle bi, maanaam amatul sens. Parce que nit ñi sonn nañ. Boo demee ba li war a rafet ñaaw wala mooy indi ñaaw ñaaw yi, loolu tuddatul belle. Sànq bi may envoyé thème bi, dama toog ak benn sëriñ, benn kilifa, mu ne ma, mu dégg thème bi, ma wax ko ko, ma ne ko, ma laaj ko, ma ne ko lu ci diine wax? Mu ne ma ndokk ba jigéen ñu bari xamulee diine. Ndax bari na li ñuy jël di ko def, di ko def ci sëy.
Bokku ci.
Bokku ci diine.
Tout à fait.
Mu ne ma sëy ay goroog ay njëkkeek ay yooyu bokku ci diine. Après ma ne ko mais aada bu rafet dafay dem ba niru diine.
Et perpétué.
Mënoo ko génnee ci diine. Je trouve que actuellement facteurs yi nga xamante ne dafay indi problème yooyu noonu yëpp bari na. Dama ciy citer quelque rek. Bi ci jiitu mooy jëkkër bi ci la, ndax jëkkër rôle bi mu war a jouer bu njëkk mooy protéger jabaram.